Soxna Faati Silla moo teewe démb, teewe te am fulla. Am na fa kër ga yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew mi féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa ko yaay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan ga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu. Wa ansirina sela dénkoon Ceerno ji waxe piiru yàlla na Bamba Ceerno. Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Ceerno yëf ya. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Uzika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi alal kamaali. Nazi fuaadaka anil adraani takun muqaddaman alal aqraani. Sulla li ixwaanika nasi'a tanju min albagdaai walfadi'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi tanju bila taradudin min sulami. Isa hataka dudil kitaabi fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka ma lil muminina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Ceerno fa paqiixa booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yesalaa diine fa Daarul Manaan, yóbbu murit ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppal Bamba di jàngale julli tee ñu yen ba. Ku weddi laajal alliñang fa baari la daan ànd ak maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la, Sëriñ am fa Mbàkke. Cerno ko mottilil bi xayri sakki, dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysata saata jamaalin di jëje naafiw. Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coroog rakam Seex Balla Coro jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yu yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob.
Di nuyu mbooloo mépp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu leen nuyu nag turu suñu kilifa Sëriñ Mbàkke Daba Sarr moom Sëñ Abdourahmane. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ak njabootuk Sëñ Abdourahmane gépp. Di sant waa Daaru Mannaan bu baax a baax a baax, di sant taalibe yëpp ñi ci Daaru Mannaan nag, ñi ci Bawal geeg fépp fépp fu waaye taalibe nekk rek, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di leen xamal ne liggéey bi liggéey bu am solo, liggéey bu Sëñ Touba la, liggéey bu cosaan la boo xam ne ma nga jóge woon ca maam Thierno Ibrahim jëm ci Sëñ Touba. Sëñ Mbàkke di ko fetliwaat niñ ci woo. Sëñ Mbàkke daal sant na bu baax a baax, sant na njaboot gi, sant na taalibe yi, sant na dëkkandoo yi, sant na am di jàmm, sant na mbooloo mépp. Waaye nag sëñ bi na nga xam ne Sëñ Mbàkke na ko am ñoo ko gën amal ak cant, ndax li ma la wax, sa liggéey sëñ Touba bu mel nii, loo xam ne da nga koy def sëñ maam Thierno koy defal jox ko sëñ Touba, loolu ku la ci woo kooku yaa ko amal ak cant baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla gën ko fi yàggal, Yàlla gën koo dëgëral, gën a yàggal njaboot gi ci gannaawam, gën a may taalibe bi yëpp kattan Ak fekk ak tal ba li lépp ñu mën koo def nañ ko bëgg. Di beral ak cant bu baax nag si ku mel ne sëñ Gora Mbaye mi ak sëñ Mbay Aram ak magi taalibe bi yëpp, gis nañ taxawaay bi. Li ma la ko wax, loo xam at ab atum lëm moo xam ne ba nga koy faraasu ba bisub tey jii, doo tardé benn àllarba, doo tardé dimanche. Kooku nag amuleen ak cant.
Li ma si bëgg daal mooy nan fas yéene jàpp tool bi moom la noonu. Ku ne boo gisoon sëñ Tuuba daa ko liggéeyal tool, boo ko dégg war nga see liggéey. Ngeen baal ma àq nag, yéen kilifa yi, yéen a war a jiitu si tool bi. Yéen ñi dar sëñ Mbàkke, yéen a war a jiitu tool bi, topp seen ginnaaw. Bu ngeen ko defee, loolu song du doy. Daaru Marnaan ba fi sëñ Ibrahima nekk, loolu song boobu ay waxam du doy. Sëñ Modou Mbàkke bi fi nekk, lu mu nekk du doy. Donc kon nag sëñ Mbàkke bi fi nekk war na lu mu nekk du doy. Caaxaan baaxut, nan fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa. Yéen Mbàkke Mbàkke jiitu leen, topp ci yéen. Murid nag du wàcc, ñun ñeen Yàlla wàcc. Ñun nag amul kenn, sëñ Mbàkke la am, mooy sëñ Tuubaa, mooy sëñ ko gis sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke lañ gis. Jox na suñu boppam jeex tàkk ak ko du déggal. Yéen gone yi nag ngeen góorgóorlu, xam ne Daaru Marnaan ki yéen a ko moom. Nin koy yore woon bi ñuy waxambaane, yéen ñi war ngeen ko mën a yore. Yéen ñëpp bu ngeen dégg ndigal jóg, dara doo ko lépp ay doy. Waaye nag Daaru Marnaan mu toll te buñ déggee ndigal xaaj ba sax du ñëw, dee rek ko gën.
Nuy ñaan rek ba nii nu ko defee, nga xam ne ku teew ku teewut moom, tool bi dañ koy bay ba góob ko jël ko rek mu yàgg. Di ñaanal bu baax nag ñii dar sëñ Mbàkke, sëñ Gora Mbaye ak sëñ Mbaye Aram ak sëñ Abdourahmane Gueye ak sëñ Touba Dem ak mboolem gaa ñi nga xam ne ñoo dar sëñ Mbàkke, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant. Te kat dama leen di xamal ne lii day foo xam ne fii ab hôpital la. Maa ngi waat ci jëmmi Yàlla mi ma bind ne fii ku fiy dikk dikk fi tawat wala ñàkk dana faju. Billahi wallahi. La ci des mooy sëñ Modou Mbacke mii nga xam ne mooy taaw sëñ Mbacke, ànd ak bokkam yëpp, njabootu yëpp Rahman gépp ci sët yi, di ko sant ndax waajuram da koo defar yóbbu ko ci daara ji, mu nekk ci ba dégg jaajëf, walbatiku nag ànd ak nun nag féete nu suuf, di nu digal, di nu dimbale, di ñu di jàjjanti. Kon Mbàkke, yal na taxawaay bi yàgg.
Li wax waa joo xam ne sëñ Modou moo ma ko waxoon. Ma toog mu ne Abdou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ab murid du wàcc te liggéeyal naa diw, du ma liggéeyal diw wóorut, ndax xamoo ko nga liggéeyal nangoon ko déet, ku ñëw liggéeyal ko. Sëñ Modou moo ko wax. Kon nag Yàlla dimbali na ba ñun ñëpp ñu ngi bokk ànd liggéeyal sëñ Mbàkke, nañ sant Yàlla baax. Ci xam ne lii ñu liggéey, sëñ Mbàkke liggéeyal ko boppam, sëñ Tuubaa tax mu di ko liggéey. Te li ñun ñu ci def, defaluñ ko sëñ Mbàkke, defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal. Ndax kuy defal sëñ Tuubaa woo la ci kooku, li sëñ Abdou wax rek moo ci am, ñun ñoo ko war a sant. Ndax ku nekk ci lu baax wax la ci nga di ci taxaw, kooku da nga ko war a sant, war koo ñaanal.
Bokk yi waxee rek, liggéey bi moom liggéey bi Serigne Touba la. Sababu tool yi mooy sëriñ bi moo sàkk woon ci Serigne Saliou addi yi maam Thierno daan liggéeyal Serigne Touba di ko bayal di ko indil, mu sàkkoon ci Serigne Saliou wuutu ci maam Thierno ak njabootu maam Thierno gépp. Serigne Saliou nangul ko ko. Loolu mooy cosaanul tool bi. Léegi xam ne lépp lu fi jógee rek, ki fi nekkal Serigne Touba ci fa la jëm. Ba ci Serigne Saliou ba léegi nii, saa bu noppee dara du jaar këram, dafa nekkal Serigne Touba la ni woo, mooy wax fan ko yóbbu, ñu yóbbu ko fa. Mooy cosaanul tool bi, bu noppi it foofu la jëm. Kon képp koo xam ne nii tàbbal nga ci saw ñaq wala sa alal rek, war ngaa sant Yàlla bu baax. Noonu ko bokk yi waxee, di gërëm di sant bu baax bàyyi góor ñoom ñii, ndax ba sëriñ bi sàkko loolu ci Sëriñ Saliou, bu fekkoon daa ñëw waa dëkk bi ànduñ ci ak moom, kon mën naa bañ a demee nii mu demee. Waaye ñoom it ba ñëwee, sëriñ bi woowu leen, wax leen dara, ci seen bëgg ak seenu xër ci liggéeyal Sëriñ Touba, ñoom ñoo ñaana sëriñ bi di ko ñëwal ci tool yi. Saa bu ruuj jotee, ruuj ba nin koy sëfee ci oto yi, àllarba ju jot wala dimanche ju jot duñ ko manqué. Xamu kuy manqué, waaye ñoom duñ ko manqué. Kon nag ñi leen di sant bu baax, di leen gërëm ak mboolem waa Daaru Marnaan, bàyyiwuñ kenn rek. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, te lépp lu ñu liggéeyal Sëriñ Touba, Sëriñ Touba nangul leen ko. Sëriñ bi koy santaane moom yàgg fi te wér, ndax noonu ko sëñ Abdou waxee rek, war nañ ko sant. Ku la boole ci liggéey Sëriñ Touba amee nga ko cant, ndax noonu ko sëñ Ousmane waxee ne ku fi teew rek, sëñ bi dana faj say aajo. Sëñ bi moo ko bind, moo ñaan ne sunu borom nekk képp koo xam ne sax nga ci dima liggéeyal, sunu borom faj say aajo. Kon loolu ñaanu Sëriñ Touba la. Kon képp koo xam ne yaa ngi sax ci liggéey Sëriñ Touba, yaa ngi ci biir ñaan googu. Képp lu fay indi rek, mën nga am xel mu dal ak njot lu rafet, loolu dana saafara wu. Kon daal ginnaaw kàddu yi jiitu woon moom lépp rafet. Toolu Paaleen ñaar yëpp lu fi jóge rek foofu la jëm. Bu fi dara jur yi wutoon it, sëriñ bi moom dana wut, waaye boobu ba léegi Yàlla nga koy dimbale. Lu nawet bi tarafat tarafat rek ci baaxuk sëriñ bi rek, Lu lim boo xam ne moom la soxloon, loolu moom dafiy jóge moom. Ak lu nawet bi gàntal gànt ak lu mu rëq rek, loolu nga xam ne kon mbirum sunu borom la. Kon nag noonu rek mooy li toll, ndax ni Sëñ Abdu ak Sëñ Abdu ni li waxee rek, moo wax ji daa rafet lool. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis nga woote bi ni mu xate woon, waaye kenn desut Daaru Maan, kenn desut tund Bawal wit, kenn desut. Ba dañ doon xalaat sax boole ko, ma bañ ko boole def ko ñaari fan, waaye gis nga bi tisbaar daal laatan àgg, daanaka ñaar yëpp noppi na. Loolu nag xeeru taalibe yi ak seen xër ci Serigne Touba rek moo ko waral. Kon nag ñu ngi leen di sant di gërëm, di sant sunu rakk yi nga xam ne ñoom ñi ngi ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Lu fa waay indi jaal ci aaju, yàlla na ko Yàlla faj. Ñu teewe ko néegi ni déwén, kenn bañ a manqué, yomb na Yàlla, yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Mbacke sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, jërë ngeen jëf. Ñu jiitu woon kàddu yi daa rafet lool, yéen di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Lépp loo xam ne xew-xew Daaru Maana rek léemu ci lii, saa buñ seenoo gis nañ leen te da ngeen fay ñëw jàllale ko ni ko bëggee te desul leen ci jox dara. Kon yéen it yàlla na Yàlla barkeel seenub liggéey, nangul seenub liggéey, fa ñuy dégg ñëpp ñu dégg leen fa ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Waa Sexaw gi nga xam ne sëñ Modou Mbacke mii la fa sëñ Mbacke yóbbu, ko demee ne Jili Bey ak Baye Ndiaye ak mboolem waa Sexaw ga, mobilisé nañ ñëw ba sol bokk ci àll kër Alaaji Ibra. Ñëpp mobilisé wu nañ ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jot li ngërëmal sëriñ bi ak i ñaanam. Kon bisimilah sëñ bi.
Di daw di topp ñaari murit léppal rey fa tool ba xare Badar ba sàkku nañ.